Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Jëwriñ, maa ngi ziar, tur bi naka la?
Adama Fall.
Adama Fall, fan nga jógee ñëw fii ci Xelcom?
Touba, Touba.
Tey ji ñu fekk leen ci liggéey bi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou woote ko. Bi nga yëgsee fi en tant que talibé ak liggéey bi, yëg te mbég bi ak yëg-yëg bi nga am.
Waaw, xol bu sedd rek ak Serigne Touba, ndax ñun am ñu lu Sëñ Saliou. Waaw, li ñu naqari rek dañoo ñëw maanaam fekk ñu fi gerte, loolu rek moo ñu naqari. Barke Serigne Touba. Waaw, dañoo naaje, waaw, loolu rek mooy problème, billaahi. Mais ñu la am Sëñ Saliou moo ñu gënal, billaahi, barke Serigne Touba, waaw. Waaw, dañoo fekk bàcc bi jeex, waaw.
Léegi ngooñ maa ngi fi, roñ maa ngi fi.
Waaw, ngooñ, waaw, ngooñ, waaw, ci la ñu waaj ñu nekk nii, incha Allah, ñu nekk ci, waaw, incha Allah, waaw.
Tey ngeen ñëw?
Waaw, tey jii lañ ñëw, waaw.
Fan ngeen jógee ci Touba?
Ñun ñu ngi jóge fi ñuy wax Tali Bees.
Tali Bees.
Incha Allah.
Xanaa ngeen biddanti na?
Waaw, dañoo xaw a naaje nag. Waaw, oto bi ñu kii nag moo xawoon a tardé, moo tax ñu xaw a naaje.
Bis bi sëriñ bi woote ko, ngeen ñëw fii fekk fi taalibe yu bëri, ay ndaw nekk ci liggéey boobu. Boo gisee loolu, ban yëg-yëg ngay amaat?
Waaw, xol bu sedd lañ ci am rek ak mbégte ak Sëriñ Tuubaa, ndax ñun wax dëgg Yàlla amuñu lu Sëriñ Saaliw. Waaw, billaahi.
Sa mbokki ndaw ñi, loo leen soññ ci bisi mel nii ñu ñëw taxawee ko?
Waaw, maa ngi soññ sama mbokki taalib yëpp ak sama mbokki ndaw yi, maanaam ñu ñëw fii dikkee Sëriñ Saaliw, ndax amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa, ñun Sëriñ Tuubaa rek la ñu am, lépp lu ñu am rek Sëriñ Tuubaa moo ñu gënal, billaahi, waaw.
Jërëjëf, sa kàddu mujj lan lay doon?
Waaw, maa ngi sant ñi ma àndal ñëpp, di sant ki nga xam jëwriñ nga xam ne wala mooy suñu jëwriñ, ñu koy wax Baye Arif Gaye, nga xam ne mooy suñu jëwriñ fa ñu nekk Tali Bees. Ñu ngi koy siyaar bu baax ak sama gaay yi ma àndal ñëpp ak sëñ Mourtala, ñu ngi leen siyaar bu baax. Jërë ngeen jëf nag yéen ñu leen sant bu baax di leen.
Yaay bi, maa ngi ziar, tur bi naka la?
Maa ngi lay delloo ziar, Fama la.
Soxna Fama, tey ji yaa ngi ñëw ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou woote ko, comme ni ko waajuram ma daan defee, nga doon taalibe ñëw fekkee ci liggéey bi ci tool yi. Liggéey bi fi bi nga fi yegsee, nan nga gisee liggéey bi ak yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko ci?
Mbégte rek, waaw, man moom dama kaa bëgg tax gisuma ko. Mbégte bu mbégte rek, billaahi. Fi moom daaw laa fi ñëwoon, ren moom ma ne fu ma jaar damay dem fa Sëñ Saliou, moom dama koo bëgg taxaw ma ko ak Serigne Saliou.
Daaw mooy sa première fois nga ñëw Xelcom. Bi nga ñëwee Xelcom dellu ren jotaat yaakamtee ñëw, lan nga yëg ci diggante bi?
Loo fi ñaan rek Serigne Saliou dala koy defal te gëm ko, billaahi. En tout cas daal Serigne Saliou moom dama kaa bëgg taxaw ma ko daal, barke Yàlla, mais man dama seeraw, billaahi.
Tey sa mbokk waajuñ sax pour ñëw tey, loo leen di soññee pour bis yi mel nii ñu mën a ñëw teew fi, ndax fi njëriñ rek a fi am?
Njëriñ dong fi am, di leen ñaanal, di leen wax ne bu Xelcom moom jërëtul sax ñu koy wàcc, bu jotee rek nañ ñëw, parce que fii moom loo fi ñëw, boo fi ñëwee doo ko réccu. Lu fi waay ñaan daal, soobee Yàlla, boo dem ñibbee Sëñ Saliou dina la wan fayam. Wax dëgg neex Yàlla, ñu fi métti ke dañoo ñëw fekk ñu fi gerte yëpp. Waaw.
Ban daayira nga nag?
Bii nii.
Asaabu Jannat.
Waaw.
Biir ni ci àjjana. Sa kàddu yu mujj lan lay doon, soxna?
Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm tamit. Sëriñ si di sant Sëriñ Saliou Mbacke. Sëriñ Saliou moom lu ñu ko sant doyul, ndax def na ci ñun loo xam ne nii wax dëgg neex Yàlla, di ko sant daal, su ko sant daal, waaw billaay. Di leen sant yéen tamit, yéen ñii, balaa bu déwénee Yàlla ngeen ko ngeen ñëwaat daal, ñëpp ñëwaat daal, xam man mun.
Ñu ngi lay ziar, tur bi naka la?
Sëñ Modou. Touba laa jógee. Touba Njaareem.
Tey ngeen ñëw ci Liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moo ko woote, muy tool yi Xelcom Diaga bi ngeen fi ñëwee, daayira ngeen wala da ngeen jógee seen koñ noonu ñëw par benn benn?
Non, dañoo jógee ci koñ ba ñëw rek.
Barkeel si liggéey bi, mbaa fekk ngeen liggéey bi? Parce que gars yi nee nañ gars yi teel nañoo door yëfi de.
Wallaay, fekk nañ fi dara, wax dëgg Yàlla. Di sant bu baax a baax, di ñaan ñu teewe koy déwén déwén. Daara lañ yor di jàngale alxuraan, waaye buñ ko déggee def nañ ko suñu yitte daal bu baax a baax a baax. Di sant ñu yàgg ko teewe te suñu borom dëbb ñu kattan ak xéewal gu yaatu lool, ba saa bu mënee, saa bu ñuy ñëw rek mën a am lu ñu àndaale bu baax a baax, ba mën fee liggéeyal sëriñ bi bu baax ci kattanu Yàlla ak yonente bi. Ñu sant bu baax nag, alhamdulilah.
Tey jii tool yi Xelcom, ku fi ñëw sa xel dina dellu si yu bëree bëri, doo ngi fi jaar si tar bi, yow nga jàngalekat alxuraan. Tey boo amee looy soññewaat ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ci bisi mel nii, seen taxawaay lan la ci war a doon?
Ci fànn bépp kay, lu baax moom amul yamukaay. Waaw, ci lépp rek di ñaan li sunu borom defal ñu wér ak wér la rek ak xéewal yaatu lool. Bu ñu amee wér, sunu borom defal ñu wéru yaram, wéru poos, lépp luñ ci bëgg a def rek dinañ ko def, ndax sunu yéene rek mooy liggéeyal sëriñ bi. Man loolu rek laay wax, te képp ku fi ñëw nga ànd ak cell nga ko mat sëkk. Waaw, ñaan sëriñ dese ci ngërëmal Sëriñ Saliou bu baax a baax.
Lay tàggoo sëriñ bi?
Sant rek, waaw, damay sant bu baax a baax te di leen ñaanal suñu borom gën a jëme liggéey bi ca kanam, barke bal Alxuraan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yaay ba, ñu ngi lay siyaar, tur bi naka la?
Fatou Ale Samb.
Foo jógee?
Diourbel.
Ngeen ñëw si liggéey bi nga xam ne Serigne Saliou ko daan woote, tey jii doomam ne fi toog toogaayam di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou woote ko fii ci Xelcom, ngeen fekkee si liggéey.
Waaw, ñu ànd ak suñu borom kër ñëw siyaare si, di ñaan Yàlla, Yàlla bu nekk suñu gëntalu màggal. Ñi ñaan ko gudd fan ak wér ak wérli. Ku fi indi feebar, Yàlla na ko suñu borom saafara ci barke Serigne Saliou, borom njàpp ña, borom jurul, borom xabbaan. Yàlla na Yàlla yokki leeram, tas ñu barkeem. Serigne Saliou lépp moo ñu ko fàggul. Wax dëgg Yàlla, bëgg jàmm Yàlla yi rek, barkeelu ci lépp lu fi waaye indi muy jàngoro, Yàlla na la ko Serigne Saliou saafaraal. Yéen ñi borom télé yi it, Yàlla na leen suñu borom yàggal seen place ba mu doon ay télé télé yu gën a kawe ci barke Cheikh Saliou.
Daayira ngeen wala waa kër ba wala waa kër ga ñoo ànd ñëw?
Ñun waa kër ga ñoo ànd, ñun daara sëñ Abdou Dia Mbacke lañ, ñu ànd ñëw siyaare si.
Yàgg nga di ñëw Xelcom?
Waaw, xel bii mooy sama ñaareel bi yoon ci Xelcom.
Daaw ak ren bi nga fi ñëwee, diggante bi li nga ñaanoon ak booy xoolaat soppeeku gi, gis nga ne li nga fi ñaanoon daaw lépp suñu borom def na ko.
Serigne Saliou moom nagam sa kala kaw la ngay tëdd di ko ñaan mu lay may mas naa nga ñëw ci dëkkam bii. Waaw, lépp lu fi waaye indi fas ko fi rek, Yàlla na la ko Serigne Saliou defal. Saafara jàngoro yi, teggi tiis yi, may ñu gudd fan mu ànd ak wér ci barke Seexul Xaddim. Waaw, Yàlla na nu Yàlla jàppale, sunu borom kër Yàlla may koy xéewal, may ñu njaboot gu barkeel gu ànd ak lislaam ci barke Seexul Xaddim. Ñi ñëw ak ñu ñëwul ñëpp rek, Yàlla nañ bokk yool bi ci barke Serigne Saliou Mbacke. Waaw, loolu rek laa ci amoon lu ma ci sànni. Wax dëgg Yàlla, jërëjëf, merci.
Man Mbaye Babacar Diagne.
Fan nga jógee ñëw fi?
Mbacke. Mbacke xawar, waaw.
Ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moo ko woote, ñu fekk leen ci tool yi. Bi ngeen yegsee fii, ban yëg-yëg ngeen am ak liggéey bi naka lay demee?
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen sant, kontaan ak mbégte ni ñu ko daan defee, ndax wax dëgg Yàlla heure bu wootee bu ñu ko fekkee danañ dagg suñu yitte yëpp ñëw, ndax mooy suñ cër, ndax am ak tool bi suñ ndimbal la. Sëñ bi yaakaar naa bu fekkoon koom-koom dong kon du ko def, waaye bëgg dimbale jaam ñi moo tax mu koy def. Waaye wax dëgg Yàlla, li nga xamante ne daal moo ñu ci gën a neex mooy booloo gi ñuy booloo di liggéey te Yàlla rek tax, kenn séntuwu ci 1000 francs. Ku nekk boo ñëw yaa defal sa bopp say frais, te boo ñëwee tamit loo fi def da nga koy xeeb, loo fi ñaan it doo dem mukk te amoo ko. Waaw, képp koo xam daal ñëw nga fi, li nga fi fas nga dem gisoo ko, xoolaatal ni nga fi ñëwee. Waaw, ndax borom fii moom ñemewut bor, ndax daa am fay. Waaw, li nga xam ne moom ci xaw a kii nag, tey dañoo ñëw fekk li ñu waroon a góob, li ñu waroon a taxan yëpp gars yi taxan ko, gisuñ fi ngooñ, gisuñ fi dara, ñuy wër di for ci gerte gi. Loolu daal mooy cas bi. Waaye à part loolu moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp nag. Aqulu qawli haza.
Daayira ngeen wala da ngeen jógee ci koñ bi noonu ñëw bokk ci?
Non, daayira lañ, waaw, ñoo nekk nële. Daayira bi Asaabu Jannati la tudd. Waaw, ñun la, waaw. Ñun ñoo ñutu àjjana yi, waaw. Firdawsi. Waaw, jàmm ak tawfeex.
Aywa, mujj lan lay tur bi naka la?
Soxna Daba Ndiaye.
Soxna Daba Ndiaye, ñu ngi leen fekk fii ci tool yi ci Xelcom, ngeen nekk ci liggéey bi. Ban yëg-yëg ngeen am ci loolu?
Mbégte ak bànneex, ndax sëñ Saliou moom bu soxlaa ñëpp ay ñàkk. Ñun ay ndawi sëñ Saliou lañ, lii rek lañ am si moom. Mu soxla ñu dagg suñu yitte pour ñëw fekk si ko, liggéeyal ko.
Léegi soññ sa moromi soxna yi nga xam ne ni ndaw lañu, waaye bis yu mel ni dañ koy rate, te bisi mbégteeg bisu xewal la, lu fi waay ñaan mu nangu. Lan nga leen di soññee?
Xanaa su ëllëgee ko xamante ni mën ngaa ñëw daal Nga dagg sa yitte, ndax lii jar na dagg yitte pour ñëw. Benn jour wàññiwul dara, te fii yaakaar naa lu fi waaye ñaan tamit dina nangu.
Yàgg nga ñëw Xelcom?
Bii mooy ñaareel bi yoon.
Daaw ak ren bi nga ñëwee ren def na ni yàkkamti woon nga mu jarat nga ñëw.
Yàkkamti naa ko lool, ndax tey sax sama mburu ndékk dama ko faa bàyyi pour yàkkamtee ñëw.
Xolofee rek. Yaay booy, ñu ngi lay ziar, tur bi naka la?
Tur bi Soxna Ndey Saw.
Foo jógee ñëw fi?
Touba Mbacké.
Fan ci Touba?
Touba Njenne.
Tey ngeen ñëw ci liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Saliou woote fii, ngeen ne ci tool yi.
Billaay, nu nekk ci tool yi nag, ndékki wunu waan sëñ Saliou jaral nanu ko. Noo ngi ñaan daal ci barkeb sëñ Saliou, ku fi ñëw yal na la Yàlla yokk ba nga yëg ko ci barkeb sëñ Saliou borom njoowaan gi ci ron xay gi. Kenn du moom, dañu koo bëgg. Barke sëñ Touba dañu koo bëgg. Saa yuñ fi ñëwee dañuy yokk ba yëg ko. Année bu ne nu ñëw, bu ñu ñëwee dañuy yokk ba yëg ko. Billaay, sëñ Saliou mënuñu koo fay. Dañ koy ñaanal ci Yàlla daal, yal na ko Yàlla yokki leer rek, te Yàlla taas nu ci barkeem. Nu yàgg fee toog di ko ñaanal ak a liggéeyal nag. Nun daal dara ñorunu lu dul Xelcom. Xelcom rek moo nu yitteel. Waaw, noo ngi ñaan ñëpp daal, ku fi ñëw daal yal na la Yàlla yokk ba nga yëg ko. Ku fi ñëwul itam noo ngi lay ñaanal Yàlla, lu nu fi am yal nañ ko Yàlla boole noo ña fa toog, ndax ñëpp a am yéene ñëw, ñëpp a am yéene ñëw, ñëpp a bëgg a ñëw ci sëñ Saliou. Waaw, noo ngi leen di gërëm yéen, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla ngeen yàgg fi lool te wér, te yokku nag ba yëg ko nag ci barkeb Seydina Mohamed, barkeb maam Borom Touba. Kontaan nan bu baax, bég nan bu baax.
La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.